Digital yi, jaajëfal Aliou Ba moo fare ci production bi, waaye kenn du sama waa ji Malal Diagne Junior mi may àndal ci xalaas. Sénégal a ko bëgg ci xalaas, moom mu bëgg xalaas, moom mu bëgg xalaas ci boppam. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi waaj a bàyyi nag temps Fii nii moom maa ngi waaj a bàyyi, damay waaj a bàyyi yëpp sax temps yi, bàyyi xalaas, bàyyi def journal, bàyyi yëpp.
Bàyyi kay ëpp naa def. Looy def?
Si Umar Dieng mu jox ma communiqué yi, moo gën a sedd. Midi laay xëy, 13h ma ñibbi. Waaw, di bàyyi def mu toll.
Ah.
Waaw.
Foofu Ami Ndaw ak Ami Soumaré fa nekk te neexuñu concurrence.
Bàyyi ma dem góor a nekk seen góor, moo ëpp jàmm ci man.
Buñ demee congé nga kii leen.
Waaw.
Loolu de li ma ci triande Ibrahima Dieng.
Wax ndànk.
Ñi def communiqué yi, bu ñu kiyee absenté.
Waaw.
Damay ñëw facturer ko.
Waaw, am nga fula ba de.
Ne ko dañoo dem congé, maa koy liggéey, waaye nii nga may fay.
Ah, day am frais technique.
xam ma ne ko Man élément rédaction la, boo may communiqué loo.
Frais Maa la wax loolu.
Ngay doubler payoor gi.
Frais ba tey am frais technique.
Eh.
Dieng sax war naa War naa ko woon ak moom Dieng, te daan na ma léeg-léeg mu woo ma téléphone ni ma yónnee naa la 10 000, waaye léegi di tabarkal gisuma dara.
daan naa ci lekk de. Kan ci Ibrahima Dieng?
Ibrahima Ndiol, waaw. Da bokk suñu ndar maag moom.
Lu ne yaa koy wax, Diagne.
Waaw.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi laa fay, Mamadou. Mbaa ndekki nga?
Waaw, ndekki naa bu baax, maa ngi sant bu wér.
Am na itam kaa bu xew ci rajo boo xam ne fon taxaw si.
Ah.
Wax naa ko ak Njóogu, mais xam naa ne bu dee Njóogu la du sotti. Ndax man ak yow bu nu absenté dina jox ay demande d'explication. Assane Gueye dafa daw liggéey tey xëy si wul.
Déet.
Babacar Fall dafa daw liggéey démb ak tey xëy si wunu.
Waaw.
Nan leen bindal demande d'explication, envoyé leen ko.
Waaw.
Nu tontu wax fu nu ne.
Waaw, léegi man su ma la waxee li téye El Hadj, di nga ko xam. Di nga Ah.
Non, bu ko wax déedéet, bu ma ko wax. Bàyyi rek mu jox demande d'explication.
Daa am dëj.
Di garaawul.
Sëram a gaañu.
Wax na ma yëpp, mais demande d'explication parce que bi dem bindul demande d'autorisation.
Diagne nag ci fayanto nga nekk.
Non, dama wut kii laa bëgg, demande de licenciement laay lijjanti pour ñu dàq ma ma dem.
Ëpp naa def.
Damaa bëgg dem Ndar toog.
Diagne. La Youssou Ndour waxoon rek, boo fi jógee foo jëm?
Xaw ma ñibbi sama kër baay, toog foofu ca Ndar.
Moom laa lay waxaat.
Waaw.
Diagne.
Tubarkalla.
Ma gërëm tuuti partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Ndax xam nga démb ak bërki démb waxtu wi daa xatoon.
Na biir. Waaw.
Te ñu am gan gu bees gu ñëw ngir ànd ak ñun ci xalaas.
Ah.
Muy Jamo. Jamo carte prépayée boo xamante ne ji ak application carte prépayée Visa da lay permettre ngay gérer sa xaalis ak simplicité ak efficacité, maanaam carte bi ngay jënd di ko mën di charge, di jëlee sa compte banque def ci carte bi. Booy def, booy jënd yenn yi wala ñi nga xam ne ay influenceur lañ, sànq may sa mi ngi ma koy leeral. Dinañ fa mën di récupérer seen xaalis, mais ci fan yi fekk ñu gën a waxtaan ak ñoom ba li ñu bëgg sénégalais xam ko ci carte prépayée Jamo, ñu mën leen koo yeggee. Mais en tout cas daal noppale ne baax na te it garanti na teg ci.
Tubarkalla.
Loolu moom lu jar a bàyyi xel la.
Tubarkalla.
Dañuy gërëm également établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñi indi gaamu vite fait. Ñoom nag fi sedd bi fi ñu ñëwee foofoo baax. Ndax sedd baa ngi dugg si ndànk ndànk, ñu ñëw ngir gunge sénégalais yi ci yi ñu soxla ci jamonoy sedd.
Wallaay.
Moo xam ay crème réparatrice wala ay pour ay loxo, ay crème réparatrice pour tànk. Am nañu ay lipolèvre, am nañu également li nga xamante ne mooy vaseline original ak yeneen yoo xamante ne ji indi nañ ko ci seen gamme bii di vite fait. Ku leen soxla demal fekk leen ci HLM Rail bi. Boo soxlaa seeni produit mën nga ko am fépp ci réew mi. Bu la neexee mën nga leen a woo ci 77 806 15 19 wala 77 555 11 11. Jaajëfal également opérateur téléphonique bi nga xam ne mooy Yaas. Ñu gërëm waa Malaysia ci déodorant bu baax bi te am njëriñ. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal. Fàttali Sénégal ne promotion bi ñuy def ñi ngi ci ba léegi, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, ay réduction ci njëgu lunette yi 10 % la tàmbale ba ci 30 %. Ngeen mën koo fekk ci boutique de lunettes Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp. Ñu jaajëfal it téléphone bi nga xamante ne ji moom it nee na bu décembre neexee bokk na ci, mooy téléphone Evans. Am na Halo 5, am na Halo 6, di téléphone bu baax te garantie, téléphone bu efficace, 128 giga de mémoire, RAM 8, Android 14, batterie bu mën a yàgg 5000 mAh, caméra 6 mégapixels, écran 6.7 pouces, di jël ñaari carte SIM, yomb ba dee, ndax Halo 5 bi 40 000 lay jar, Halo 6 bi di jar 45 000. Ngeen mën ko am ci jaaykatu téléphone yi nekk ci réew mi yëpp. Jaañ ñi ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, dañ leen di jaajëfal, di wax waa Sénégal yi ñuy xaar aba yi ñuy laaj aba tey dafa yab santé ndax yaram wu sutante. Aba moom xam nga nag moom.
Aba at mu bees mi yëpp liggéeyu.
Déet, démb soxna ñëw, démb bi mu ñëw fii gisoo ni mu takkee ndiggali, fasal nañ ko, mocc nañu ko, bandaas nañ ko, lu ne def nañ ko. Terewul.
Xam naa ko na wut graisse gaynde dàmpoo ko, mooy dëgg.
Diagne.
Mooy dëgg.
Wuyu ma.
Waaw.
Xalaas bi ñuy tàmbalee.
Waaw.
Xalaas bu triste la.
Déet waay.
Bu yéeme, bu doy waar. Dafa am benn bàjjanu gox bu nekk Pikine bu jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17. Ndax dañ ko signalé benn femme boo xam ne àndul ak xelam. Maanaam dafa dof.
Fa mu toog foofu lay toog, nee na du nelaw, du tëdd, ñu ko fay gis. Léegi nag li ci xaw a doy waar ba attirer seen attention mooy dañu jot ay information ci ne dafa am ay ñu ko bëgg a saay-saaye. Am ñoom dañu bëgg a yéegi ci kawam. Ñoom bi ñu yëgee loolu ñu jóg def seen liggéey. Moo tax bàjjenu gox yi ñu jara dooleel lañu. Et puis ñu jara jàppale lañu.
Dëgg la.
Parce que li ñuy def, police du ko def, gendarmerie du ko def, juge du ko def, Journaliste du ko def, sëriñ du ko def.
Déedéet, mënu fa yegg. Déedéet.
Maanaam loolu ñoom ñoo ko mën. Moo tax dañ leen a war a gën a jox cër. Lii ngay waaj a dégg firnde la ci bi ñu ko gisee. Def nañu seen ay pexe ba dem gis ay mbokki femme bi. Photo femme bi mi ngi nii, mais comme xam nga dafa yorul moo tax doo ko mën a siiwal.
Doo ko mën a siiwal.
Te comme ay mbokkam feeñ nañu. Bi ñu demee wax ak yaay ji, yaay ji wax leen effectivement ndekete Jaañ li ci nekk dafa bari. Moom femme bi ñàkk ànd ak xelam. Am nay doom yu mag.
Ay.
Billaahi, mais femme bi li mu leen di wax mooy tant que yaayam mi ngi këram moom du fa dem. Maanaam liñ ko def, dañ ko dëddale ak yaay ji.
Waaw.
Mais déglu d'abord bàjjenu gox bi laata ñuy déglu yaayu femme bi.
Acca.
Ndaw si dafa nekk suñu quartier Pikine Lansar, derrière pharmacie Nouvelle. Am na fi presque 6 mois ba waa quartier bi signalé ko ñun bàjjen gox yi. Léegi bi ñu ko signalé, ñu dem ñu wax ko chef de quartier. Chef de quartier orienté na au niveau de la préfecture. Léegi ñun bi ñu demee préfecture, ñu ne nu il faut que ñu jéem a retrouver sa famille, sinon bu ñu ko jël sa yóbbu ko Raffinari Mbao, 3 jours rek lay am foofu, ñu génne ko mu nekkaat ci mbedd bi. Te léegi mbedd mi fii xale yu góor yi dañ ko commencé di sonal, dañ koy bëgg sàkku ak yooyu. Ba borom restaurant bi nga xam te ni moo jàkkaarloo fi muy toog moo mujjee wax gardien bi dee ko surveiller, dee fi ñëw par une heure de temps yu nekk di ko xool. Waaw, instant bi sedd bi metti na foofu, ngelaw na. Bi ñu retrouver famille am, ñu dem bàjjen yi nekk ASECNA, ñoom laa contacté woon, ñoom ñoo dem ba kër yaayam, ñoo nu jox numéro yaayam, nu waxtaan ak yaayam. Yaayam xamal ne nu moom lu mu amoon def na ko si, mooy taawam. Dem na Mbaaw, dem na Fann, dem na ci sëriñ si yëpp, fu nekk fu ñu ko wax daal dem na fa. Li muy sàkku ndimbal nag mooy ku ko dimbali ñaanal ko ci doomam, parce que moom day wax ne tant que yaayam mi ngi dund moom du dugg ci kër googu. Moom loolu lay wax, yaayam loolu lanu wax ni moom lay wax. Waaw, moom nag day sàkku ndimbal ci ku ko jàppale mu faju ba mën dellu suwaat. Ñun tamit dañu ko yërëm parce que déranger wul kenn, mi ngi lekk, mi ngi naan, mais noonu mu tooge loonu lay tooge, du nelaw, du def dara, day toog rek di xoole ba suba, noonu rek lay def. Léegi nag ñun nag yaayam nag buñ fa demee wax ban ko woy waxtaan ak moom, ma ne ko dinaa dem xalaas, mun ma waaw, jox naa la feu vert, ndax lu ma jàppalee sama njaboot rek ma jël ci kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Kii mooy bàjjenu gox bi ko gis.
Am na mérite.
Yow kay.
Am na mérite.
Léegi nag ba mu demee ci yaay ji, ñu nit également jokkoo nañu ak yaayam. Mooy yaayu kii ñu ne dafa àndul ak xelam. Dana la wax histoire bi ni mu ko dikkee, ak moom lim ci daj, ak lim ci bëgg. Déglu ko.
Moom mooy sama taawu. Feebar bi yàgg na, waaye feebar bi li ko jàpp dafa ko dëddaleeg man de. Faj mu ne faj naa ko ko, lu ne def naa ko, ndax feebar bi am na 30 at, day taxawaalu rek. Bàjjenu gox boobu nag woola wax na dëgg, ndax ñoom ñoo ko gis ba ñu ko toppatoo di laajte kër gi, di dugg ci groupe yi ba yegg si si man, ma expliqué leen. Ma léegi day nun daanu ci def sunu kemtalaay kàttan, bu soobee Yàlla ak yonent ba dana am fu ñu la demal. Waaw, man maa ko fi yebal, ndax doom yi nga xam ni moom la am sax màgg nañu, dañu koy wër. Bu ñu demee ba fi mu toog, bu ñu ko nee di ko nax-naxal pour andi ko ci kër gi, mun leen ana diw, jaar ci sama tur, ana Faatimaane, ndax deewagul, bu deewul duma ñëw sa kër ga. Daal ma xam ne nag mbiri Yàlla la. Waaw, Yàllaa xam. Waaw, li may wax Yàlla rek laa ko seedeel. Bu doon sama sago duma dal, sonn naa si torobet. Bi ma demee ba sonn nag, sonn sonn te gisuma benn résultat, ma toog bàyyi ko, xam ni Yàlla ma ko teg. Noonu la demee.
Ndaw soosu di bàjjenu gox bi wax ak yow nag, man maa ko jox ordal, ndax yónni na benn bàjjenu gox ci sama kër ba mu wax ak man, mu wooxaat ma téléphone ni ma incha Allah daanu si taxaw si ñi nu tane. Ah, yal na leen Yàlla dimbale nag, yal na leen Yàlla sagal, yal na leen si Yàlla dooleel. Yàlla baax na.
Ndax xam nga ne ki wax ne mi ngi dund lu metti, mi ngi dund lu doy waar.
Ndax yor sa doom mu dem te nga xam ne mi ngi ci dund bi, waaye moom mënut a ñëw, ndax ne tànk yow deewoo moom du ñëw. Leen am na lu ca xam ne loxo nga ca. Léegi nag ñi nga xam ne duñ ko mën te wax nu tappalekat yi ñu ko mën dëgg, nanu dimbale woonu ci 150 17 17, ñu booy nag bàjjenu gox bi ñu seet te Yàlla rek tax.
Voilà, ñu Ñu jàpp ci, mais en attendant it moom mi ak ay mbokkam, parce que Jaañ fii koo fi gis am nay mbokk.
amoon na lu nu fayee nag. waaw Wallaay dëgg la.
Nañu seet pexe muñ ko génnee ci mbedd mi.
Waaw, ba mu mënut dem ca kër ga yaayam nekk.
Ñu wutal ko feneen.
Ñu wut ko beneen kër gu ñu ko dugal.
D'autant plus que Am d'autant plus que am na ay doom yu xaw a mag yu war a mën a dem jëli ko.
sang ko ba mu set, tëj ko foofu. Am na ay doom, waaw Waaw kay bay.
Donc seet fuñ ko mën a, même bu dul Dakar sax. Mais au moins am na fuñ cosaanoo, am nañ dëkk, mais nekk gi mu nekk ci mbedd mi, Jaañ, dafa wóoru.
ñu génne ko. Dakar dafa rëb.
Eh.
Ndigam ñan rek seen xel la gars yi di saay saay, waxtu maa ngi àndul seen xel.
Dakar kay, Jaañ, la Yàlla xam doy na.
Te xam nga bëri na ci ay maamu ñoo naan la ay da nga foog nga séq ak dof pour nga am xaalis ak foog nga dégg nga jël weewu tànku gaynde pour am yooyu mooy tax nit ñi kilbite. Da ngay waaru daal.
Mais am na ñoo xamante ne sax dañ lay jox saafara joo xam dañ naan la foo dof tëdd ba jóg foofu nga koy def wala foofu dafa doy waar daal. Dafa doy waar, moo tax nañ ko fexee jëlee ci mbedd mi.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
Taximaan a ngi boo xam ne, Jaañ, moom it liñ ko def doy na waar. Li gone yi naan wommi, dañ koo wommi. Waaw.
Raxas ba mu set.
Waaw.
Ak Rasulullah.
Dañ koo wommi de.
Jam.
Waa ji day moom xam na ne xaalisam dem na. Dana expliquer ni ñu ko tegee dil ba yóbbu xaalisam. Mais nag da cee jaare pour di yee moroomi taximaanam yi.
Ndeysaan.
Déglu ko.
Le 28 bii passé, dama liggéey bay wàcc ba tolloog jumaay Ridis, ba compter sama xaalis ba pare, ba dugal sama coffre di wàcc. Bi ma jegee jumaay Ridis bi, benn copain daal di may arrêté, nekk côté bële à gauche. Ma taxaw, mu agsi. Mu agsi ne ma: "Chauffeur." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Gàddaay laa jëm." Fekk man maa ngi ñibbi Guédiawaye. Ma ne ko: "Gàddaay?" Mu ne ma ne ko: "Joxel 3000." Mu ne ma: "2000 laa am." Ma ne ko: "Yegal." Mu ubbi sama buntu oto, toog, ne ma: "Arrière tuuti, ñi may àndal ñëw." Ma ne ko: "Non, du ma arrière", parce que boobu maa ngi sóoraale sàcc yi noonu ñuy def noonu. Léegi ci ko noonu ma ne ko: "Du ma arrière." Mu gàddu téléphone mi ne day woote. Ndekete waa ji sàcc la. Bi mu gàddoo téléphone mi ne day woote, mi ngi naan leen: "Waa ñoo leen bokk, taximan bi dafa yàkkamte affaire yooyu." Booba ak léegi noonu. Léegi nag noonu ma xool sama rétroviseur, xam naa di xool ndax am na ñuy ñëw wala ñëwut. Ci la yoxoos sama xaalis, sama coffre, sama 21 000. Bi mu ko yoxoosoo, ma ne ko: "Ñoom lu ñuy def danoo xoo yàgg." Mu ne ma: "Xam naa bagage yi ñu yor moo leen taal." Ma ne ko: "Bagage lan?" Mu ne ma: "Frigo lan yor." Ma ne ko: "Waaye frigo lan? Xam nga ne man yebu may frigo." Mu ne ma: "Aw kon baal ma de, xaaral ma jël taxi bi rek." Xam naa boobu kon dóor na xaalis ba pare, mais pour mu tàggoog man loolu rek la ma mën a wax. Ma ne ko: "Yóbbu ma frigo." Mu dem. Dafa wàcc rek, même pas 10 secondes wala 20 secondes, sama xel na ci yar. Ma ubbi sama coffre, lamb, gisuma dara. Li may gaaw gaaw, wër naa waa ji foofu, xool naa fu ne, xawma fu mu aw. Bon, dama am chance ndax dama doon dugg ci station bi sax sol gasoil ba pare, parce que station boobu ci pédiatrie laay remplir. Lamb sama coffre, duma gis dara. Te kon dafay mel ni ki sax dama trandé station bi. Mais Yàlla dimbali na ma ci diggante boobu, lamb naa fi sama coffre, gisuma xaalis. Bu doon ak 7000 yi ma jotoon a encaissé ci Wave, sama loxo yi neen laay ñibbi, laay ñibbee. Kon kuy taximan nga bàyyi xel ci waajooju, diggante Pikine Ridis ak côté boobu, foofu lay baagante. Boo ko gisee, benn xale bu góor la, mi ngi solo ba nice nag, ku sawar la, entre 30 ans 35 côté yooyu. Mi ngi sol benn laafa, sol ak pantalon jinam ak jagetam. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Fépp fu ko nit jàpp wala képp ku ubbi sa oto toog si kanam naan la arrière, na nga ko bàyyi xel, jàppale bul police, vrai sàcc.
Xaw ma kan, waaye kooku moom ay plan yàqu na.
Nee na ku muus ren dañ laa naxoon daw.
Ku muus ren, waaw.
Dañ laa naxoon daw.
Waaw.
Waaw.
Ñu ñëw ci beneen xalaas bi, Jaaj.
Nu dem na bi.
Kii moom.
Waaw.
Ndeysaan, moom it mi ngi ci problème.
Chantage. Ah.
Moom daal day wut liggéey, dugg ci réseau social bu ñuy wax LinkedIn.
Hey. LinkedIn.
Li waaw.
Waaw.
Nee na bi mu ko defee, am ku ko ca contacter, gëmloo ko ne ko Canada la nekk.
Jaañ ñuy jëflante, di waxalante, di dem ak dikkante. Ba xam Ki waaw, ki ko contacté ci LinkedIn bi.
Jigéen la. Waaw.
Jigéen la.
Moom.
Góor. Moom safooru camion la. Loolu la doon wut métier.
Tubarkal.
Mais xam nga Jaañ fu ñu mujj? Bagage yi waa ji ci internet bi.
Waa dafa dawalkati oto bi. Bagage yi, permis yi, carte d'identité yi wala yenn bagage?
Déedéet, déedéet. Man daal xawma nu ko femme bi mënee ba filmer ko, ba defi montage am, ba wan ko ne ko léegi nag danga ma jox xaalis, lu ko may mu siiwal ko. Te moom nee na problème am mooy jabar ji, parce que jabaru xale la yor. Te am na yoo xamante ne ji bu siiwee jabar ji du ko mën a àtt.
Bagage yi en intégralité. Amul dara lu mu si kii.
Jaañ, déglu.
Dama amoon benn problème, bëggoon ko ma ci dimbali. Dama duggoon ci LinkedIn bi, ma daal di déposé candidat comme chauffeur camion daal, su mooy si mooy extérieur ay Canada, affaire yooyu noonu. Bu Canada bi sax laa déposé, am ku commenté ci sama demande boobu noonu, ne ma yow chauffeur camion ngay wuti, chef boulot chauffeur camion. Mu ne ko waaw. Léegi maa demee demande amee, ma accepté ko. Ci demande ma accepté ko, ci leen toog di waxtaan noonu, dana waxtaan lu yàgg daal. Après mu ne ma bi may laaj nag téye marié, affaire yooyu noonu, jamono boobu marié gu ma. Ma ne ko non, moom marié gu ma de, marié gu ma. Après mu daal di may ne léegi ndax mën na changer numéro? Ma ne ko am problème, changer numéro. Changer numéro nag, ñu waxtaan di waxtaan lu yàgg ba benn instant sama téléphone yàqu fi. Tam léegi nag sama téléphone bi yàqu woon nag, par la suite toog lu yàgg connecté wu ma, ndax ma téléphone ma maatee téléphone, ndax man sama maatee téléphone mu contacté ma. Li tax mu contacté ma mooy même sama compte Facebook dama koy jàpp, même compte bi téléphone bu ma yor moom laay compte boobu moom laay dugalaat. Xam nga sama am yëpp day ñëwaat. Mu daal demee message, ma tontu ko, gis naa la dégg affaire, ma expliqué ko téléphone bi dafa yàqu woon. Après ci la man ne léegi naa ko jaxal sama numéro. Bi ma ko jaxaatee numéro bi, ñuy waxtaan di waxtaan di yàgg. Après mu daal di may ni ma ndax mën naa la woo appel. Ma woo ne ko wooteel kay, ma woo ma appel vocal, ñu waxtaan lu yàgg. Mais léegi xaaral ma war appel vidéo. Ma ne ko waaw, ba tey man maa appel vidéo. Xaaral damay appel vidéo. Li ma walee man fi ma tëdd nii, damaa sàngu woon ba sama kanam gi muuru. Mais bi ñuy waxtaan noonu, comme trompé na ma, comme ndax voix jigéen beeg affaire yooyu noonu, xam nga. Te ni mu defee vidéo bi dafa garaaw, te il faut que gars yi moytu, il faut que nit ñi moytu, ndax lii daal na ma. Ni mu defee vidéo bi dafa garaaw, maanaam loo ko wax taxay def, day mel ni que ni moom nga jàkkaarlool, day mel ni que ni moom nga jàkkaarlool. Léegi moom nag mii naan ma yow gis ma sa kanam gi, gis ma sa visage quoi, gis ma sa visage, wan ma sa visage parce que gisuma la. Comprendre nga? Par la suite nag, xam nga rek en tant que góor, ci laa ko xoole, gis sama visage, gis sama awra, gis sama lépp, xam nga. Mais man ba tey jug ma taxaw, dama tëddee ni ma tëddee nii ba boo xoolee sax vidéo bi, dama tëdd, mu xool dama tëdd, jël téléphone bi féetale ko sama côté awra ba yàgg, ma dagg foofu féetale ko sama côté kanam. Après nag daal di coupé. Ma tëdd ba si bëggal dama benn numéro envoyé waat numéro vidéo yi na ma léegi boo bëggee ma supprimer ko, damay envoyé connexion affaire yi. Ma ne wax léegi pour nga supprimer ko moom, pour nga supprimer ko mënuma ci dara, parce que vidéo mi ngi ci yow ba tey, mi ngi ci yow, comme mi ngi ci yow, yaa supprimer, yaa bañ a supprimer. Mais xaalis moom duma la ko envoyé dara, duma la ko envoyé. Man fi ma dëkk xam na ne bonuma, jegewuma ko bon. Man kay damay sensibiliser ñëpp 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 ñu moytu ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que ni mu koy defee moo garaaw. Yow da ngay wax ak moom, boo ne ko jugal taxaw, day jóg taxaw. Boo ne ko defal ni, day def. Loo ko wax mu def ko, da koy def. Te bu ko defee da ngay jàpp ne ko jigéen ngay waxal. Te man dama dem benn instant ma xaw a kon, ndax ni ma xaw a kon mooy li ma ne yow gisuma la, te yow soo bëree yaa may gis, la moo tax nga may def nii? Xam nga la moo tax nga may def nii? Yow soo bëree yaa may gis, man gisuma la, yaa ngi gis sama kanam, yaa ngi gis sama lépp, dem gisuma la. Yow sa awra dong laay gis. Ci laa génnee même moom sax bu xoolee dina gis ne li ma sàngoo woon noonu dama ko dindi doo ko jàkkaarloog moom, ndax li wax man lépp man damaa sàngu ba daj. Waaw nag na nit ñi maytu bu baax a baax. Yi nag bëgg naa ngeen dimbali ma ci bu baax, ndax damaa yor soxna, te soxna si xale la, te xam naa ne lii moom du ko attan. Man mi koy def xam naa def naa ko par erreur, te nit ñi tamit, nit ñi ma xam ne du ma ko bon dox ma ci mel ni xëy na peut-être seytaane mën na ba ma def lii, mais man du ma nit ku bon. Kon nag na nit ki may ne nit ñi moytu bu baax a baax a baax.
Maa ngi ci xalaat sama soxna daal, ndax xale la te xam naa ne yéen ñi attanu ko. Sama soxna maa ngi ko ci xalaat bu baax a baax a baax baax. Léegi bu ne ma vidéo yaa ngi circulé, dina doy waar trop ci man, dina doy waar lool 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 sax lool.
Gis nga Diagne, dañoo changé baat bi, mais laata lii di ñëw. Juste rek quelques secondes, yow loo koy conseillé?
Nanu moytandiku di envoyé ay vidéo ak photo ci réseaux sociaux yi, ndax léegi dafa am lu ñu duppee intelligence artificielle. Maanaam dafay mel ni comme nit di wax ak yow, nga koy wax mu lay tontu, ngay bind mu lay tontu, te moom xel mi nga am benn, moom 10,007 la ci am, moo la gën a gaaw xalaat foofu.
Te yaa ko fekk ci terrain.
Te yaa ko fekk ci terrain. Punkal nag mu ni léng waroon nangu ab jigéen lu mu taaru taaru taaru, lu mu baax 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 baax, dégg nga, lu mu saf saf saf, ngay photo, da nga maam sa ay mbir di ko koy yónnee wala nga koy vidéo di ko koy yónnee. Yii mbir dafa am ci circonstance yu ñu koy génnee.
Ak yum dul génne.
Ak circonstance yoo xam ne dañu koy nëpp, duñu koy téye di ko denc foofu, ndax noonu la war a demee.
Léegi Diagne, man xëy na li ma koy wax rek mooy moom problème am mooy jabar ji yëg ko balaa jabar ji di am mbetteel.
Na ko wax moom.
Na dem wax ko li xew.
Mooy dëgg.
Comme ni mu ñëwee ci ñun wax ñu ko.
Kay bàyyi.
Na dem expliquer ko.
Ni ko sama yëf yi am na ko ma ko yëbbante, mu ngi waaj ni dina ko relais ci réseaux sociaux.
Te mën naa am.
Waaw, léegi kon waajal sa bopp.
Voilà, mi ngi noonu.
Jabar ja waaj.
Loolu la.
Waaye daal ay mbir moom mën su ko joxe ay vidéo ki ñoom seen portele sax nii sax wóoratul léegi.
Wóoratul.
Wala réew mi toll.
Diagne, ba suba ak jàmm.
Ana viens parler.
Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie.